Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen jaajëfal bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement ci actualité comme ni ñu koy defee saa su ne. Ba tax na tonton Fadel kenn dootul ko présenté, muy sunu mag, sunu papa, sunu lépp. Moom lañu dalal fii ci biir Univers Info TV, muy Fadel. Ñu ngi koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu daal sekk waxtaan. Tonton Fadel, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, di nuyu internet yu Univers Info yëpp, di wax rek ñu ngi sant Yàlla, jul ci Yonent bi, di ñaan ci réew mi jàmm, di sant Serigne Touba sunu yaakaar, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom guddal fanam te Yàlla bàyyi ko fi, di ndokkeel nit ñi ci màggal gi ñu jóge, di ñaan luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla ko Yàlla nangu, di ñaan tam gàmm gi nu jub, suñu borom may nu fekk ak tal, mbébét bu ci waaye am, suñu borom may la kàttan goo ko yeggale. Di nuyu nag Univers Info yëpp, tàmbalee ko ci Gallo, suma xarit bi, borom Paris la France, nit ku baax, taalibe Serigne Saliou bi nga xam ne dañoo bokkul mënte si doomi Serigne Saliou. Ma koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di ko wax nag ni euro du moroomu CFA, mais ba tey gisaguma picc mi. Picc mi ndaw loo xam ne sawar na te boo ko yónnee mu dem. Gallo, gisaguma picc mi de, te war naa koo gis nag ah.
Incha Allah.
Di la ñaanal jàmm, di nuyu ñi ni bàyyi xel ñëpp à travers Univers Info.
Dañ koy door ak actualité. Demoon nga ci màggal bi, gis nga influenceurs yi ni ñu doon dundee màggal gi.
Waaw, demoon nañ ci màggal gi. Di màggal gi, loolu tax koo jóg. Li tax a jóg màggal gi te borom màggal gi woote ko mooy daf ne kaa leen santale ma suñu borom, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde. Leneen lu ci waay def tam yaa ko def sa defi bopp rek, mais borom màggal gi moom, ba muy woote màggal gi booba xalaatu ci woon, boolewu ci woon sax influenceur. Xëy na ñoom ñoo dem ba bëgg cee dugal yooyu yëpp, mais màggal gi li ko tax a jóg mooy sant Yàlla, ndax daf ne kaay leen santale ma suñu borom ci xéewal yi ma jox. Moo tax ku ciy dem war nga bàyyi xel baat boobu, kaay leen sant la ma Yàlla. Kuy sant Yàlla nag war na am noo demee nan lu xéewal yi neex neex neex, lu màggal gi jax-jax, lu sañ say bari ba nan xam ne Sëñ Tuubaa li mu woote mooy kaay leen sant na ma Yàlla. Ku ko xam nag di nga ci nekk te nekk ci ëllëg ko yokkute, te ku ci nekk te muy dëgg, boo déwénee di nga gis réussir. Ku ci nekk tey ay fo rek di nga xam ne Sëñ Tuubaa foowul fooluwul. Nan bàyyi xel loolu aussi, waaw.
Gis nga ci tamit nag ku nekk def nañ ko sax challenge, quand kii moo jël P, kii moo jël deux, ku ci mel ni Maam Ndiaye, ndaxte xale yi ni ñu ko doon dundee ci sañse ba instant bi dañuy rawante naan kii yee jël premier ci sañse bi, kii yee jël deuxième. Est-ce que loolu tamit waroon na leen?
Ah, ñoom doon dafa am loterie wala doon am wala LONASE wala lan la?
Ah, gars yi mujj nañ ko def loterie, ndax ñu naan Maam Ndiaye ko jël, ñu naan Nata Ñaa ñoo ko jël, ñu naan joojo, ñu naan Maam
Dafa am ay dafa am ay trophée yu ñu tegoon wala xam nga nag.
Ah, xale yi daal sañse nañ.
Ah, man nag yooyu xam nga damaa man moom xam nga damaa bàyyi xel yooyu. Man bu ma demee màggal d'habitude, xam nga li ñu yóbbu ci liggéey bi la ñuy nekk di daw gauche à droite, mais daal même ñoon ci nekk nana xam ne màggal sañse c'est bien beau, bernde c'est bien beau, mais nan xam ne daal nanu xam ne daa am lu tax Sëñ Tuubaa woote ko, mooy jaamu Yàlla. Ay kii jël pee, kii jël ñeent, ñoom ñëpp ñi jàpp ne ñoom ñëpp, dama jàpp ne ñoom ñëpp jëluñu pee, ndaare lañ jël. Ñoom ñëpp jëluñu, danoo jël ndaare ndax Waaw, parce que Sëñ Tuubaa wootewul màggal gi pour concours ñu naan kii jël pee, kii jël ndaare, ah, nekkul pour shooting.
Lu tax nga wax ko?
Nanu jàpp ni màggal gi la, te Sëñ Muntaxaa mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa wootewul loolu. Moo tax man ñooñu xaw ma sax ki jël pee, ki jël ndaare, man ñoom ñëpp ndaare laa jàpp, ndaare lañ jël. Man loolu laa jàpp. Ñoom ñëpp ñi nga lim ñëpp ndaare lañ jël.
Sunu sœur bi nga xam ne tamit ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko jaale Touba, di ko jaale àddina, moom mi nga xam ne dafa génn àddina, waaye ci génn àddinaam gi dafa bëri ay wax ak ay polémique, ba dañ ni moom mi nga xam ne sax dafa génn àddina jotoon na wax ni que ni diw moo ko posone, ba instant bi ñu ngi ci ay enquête. Nan nga gisee loolu, histoire boobu?
Di masaw ay bokkam, tey ñaan Yàlla yërëm ko te Yàlla xaar ko àjjana. Yàlla moo ne woon dundam foofu lay yem. Waaw, donte miinuñu ko, mais liñ xam ci moom mooy baax, mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla jéggal ko te Yàlla xaar ko àjjana. Loolu ñu ciy wax tam, nan bàyyi yoon def liggéeyam. Bu fekkee moom loolu lu am la, xam naa ne justice Sénégal xereñ ñeen xereñ goo xam ne bu dee loolu lu am la, lépp li nga mujjee lekk dinañ ko jël ak seeni bagage, def liñ ci war a def. Bu dee loolu la am la, ñoom dañ ciy day leeral, mais comme amaguñ ci lu leer, mi ngi ci loxol yoon bi daal, ñoo xam ne liggéey yoon la. Mais daal coow li bari na, mais ku ci wax na nga ci wax loo xam, ndax nit ku génn àdduna la te kenn xamul lan moo ko yóbbu ginnaaw suñu borom. Te moom mi dem rek moo mën a xam ne lii laa mujjee dal, lii ma lekk, lii laa lekk, lii ma dal, ak kin jàpp ne moo ko jox. Bu dee loolu am la, comme amuñ ci lu leer, ñu ngi ci loxol yoon. Autopsie dina am, bu autopsie génne dina génne ne révélé lii la moo ci nekk. Peut-être nañu xaar autopsie, mais xam nga Sénégal dafa bëri juge, bëri ay avocat, bëri ay procureur, bëri ay médecin, bëri ay scientifique. Kenn ki nekk day wax li mu xalaat, mais nanu bàyyi rek ki nga xam ne moom mooy dernière décision bi, mooy li nga xam ne moom mooy autopsie bi. Peut-être bu génnee, comme dencagul, il paraît que dencaguñu ko, autopsie bi génnee dina révélé ne lii moo ko dal, ñu mën a xam ne lii la. Mais actuellement daal Li ñu war a def mooy ñaanal ko Yàlla, ndax ndaw la te dem na ci dem bu metti te xale la aussi.
De nos jours gis nañ ni léegi sénégalais yi maanaam fit bi dañ ko commencé di bari, maanaam ku boo xoolee da nga naan sax léegi film la. Drogue bi bari na fi, rayante bi bari na fi, influenceurs yi ñu bari ñu ngi génn àdduna. Lan moo waral changement yi ci sénégalais yi ba léegi instant bi fit bi dafa bari ci ñun carrément?
Jikko rek, jikko yooyu changé. Yeneen bi ko suñu borom di tagg, taggu ko ci ndey, tagg ko ci baay, jikko la ko taggee. Jikko bu yàqoo ci kër mënta defaroo ci mbedd. Ñooñu ngay gis ñëpp ñuy def ay conneries, seen kër yi lañu yàqoo. Base doomu aadama mooy kër, mooy éducation de base. Fa am na ñoo xam ne bu réew àdduna bi doon wàcc, duñu changé, duñu changé ni meloon. Parce que dañoo am éducation de base, dañ leen a yar. Am ñoo xam ne c'est des milliardaires te doo leen dégg ñu wax. Am ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, doo leen dégg ñu wax. Am ñoo xam ne Yàlla dékkale nañ teraanga te doo leen gis ñu wax, parce que dañoo am éducation de base. Yooyu nag, valeur yooyu nag la Sénégalais commencé ñàkk ci ñenn ñi, ci ma ko sañee wax. Moo waral coow yi ngay dégg yëpp ak conneries yi ngay dégg. Ngay dégg diw ma ngay drogué wu, diw rey na nit, diw lesbienne la, diw borom ñaari tur la, diw nangam. Yooyu yëpp yi ko indi rek mooy manque éducation de base. Mais am na ñoo xam ne ba àdduna buy tukki duñu bon, ba àdduna buy tukki duñu bon, parce que liñ xam mooy liñ leen yare seen biir kër yi, yar leen ci jom, yar leen ci ngor. Doomu aadama nii la war a mel, nit ku baax nii la war a mel, nit day am nawle. Mais nit bu amul nawle nag mën na bu ko jombalee dara. Looloo rek te nawle moo xaw a jafe ci dëkk bi nag. Nawle nag dañ ko jàppee mooy faa yow sama concurrence nga, lii laa war a mel. Loolu du nawle. Nawle mooy tey nga ne man samay waajur waruñu maa gën, sama mag warumaa gën, sama doom baay warumaa gën, sama yaay warumaa gën, donte ñoo ma jur. Foofu lay jiitoo, nga ne sama waajur moo ma jur mais warumaa gën, dafa ma war a tiitaroo. Loolu mooy nawle. Loolu nag moo xaw a manqué, moo tax nit ñi ngay dégg yenn conneries yu bari ñu koy def, parce que amatuñu nawle. Lu nga gis dugg ci bari bëgg-bëgg, ah, yamalewul seen bëgg-bëgg, bari ay lobby, ñàkk doylu, mu waral tey ñuy dugg ci lépp. Borom ñaar tur yi ngay gis, ay kii lesbienne la, ay lii nangam, loolu yëpp mooy ñàkk nawle rek. Mais am na ñoo xam ne tey même bu ñu doon lekk ay xeer, seen ngor la ñuy deewaale, seen éducation bi Yàlla def ci ñoom ak seen wéjur, dara du ko dindi. Mais loolu nag bu la rëccee, rëcc na la, foo koy jëlee? Foo yàqoo ci kër gi, mbedd mën laa defar. Waaye moom cyber mi ngi fi rek, moom du fees, du découragé, day jàpp jox procureur, procureur jàpp jox 100 mètres, 100 mètres jàpp defeere rek. Ni nit ñi rek la xam ne àdduna jeexul te Yàlla indi pour ñuy fo, dañ ñu fa indi pour ñu jaamu Yàlla, mais dimbalante suñu biir. Mais base bépp mooy éducation de base. Am na loo xam ne bu la rëccee ci àdduna mënatoo koo dab, mooy éducation de base. Il faut que ñu régler, xam ñun ñooy kan aussi moo jiitu.
Tonton Fadel, yaa ngi ci milieu bi, xam nga bu baax a baax. Nit ki dina bëgg nit bañ ko fësal, lu ci mel ni nga leer ni kii da nga ko bëgg, mais am na foo toll ci sa vie doo mën a taxaw dem takki, da ngay préférer takk takku suuf.
Je suis pas d'accord. Lu tax doo ko bëggee doo ko fësal?
Des fois ñu nëbb seen aawo.
Waaw, parce que mooy complexe. Aawo bi nga takk ci farata Yàlla, sunnat Muhammad, Yàlla daganal ko ngeen nekk. Soo demee ba gis keneen, jullit nga, am nga droit takk keneen. Soo demee ba gis keneen, demal nga ne dama bëgg keneen, dem takk ko. Nit ki du ragal aawam ñeme Yàlla. Nga ragal sa aawa, sa jabar, ñeme sa Yàlla, ñeme Yàlla, def lu neexul Yàlla ba pare ragal sa aawa, loolu amul sens. Yàlla moo la sàkk, moo sàkk aawa bi. Sa jabar bu ngeen nekkee, nga dem ba yow am yëg-yëgu ki tam takk keneen, nee ko man dama am keneen koo xam ne bëgg naa ko, dama koy takk. Même bu la ci meree tam dina xam ne ci li dëgg nga nekk, ci diina nga nekk. Meru doomu aadama moo gën meru sunu borom. Te képp kuñ ciy takk takk suuf, na nga jàpp ne ki lay takk bu la waxee da la bëgg, bëggu la, respecté wu la. Koo bëgg respecté ko, doo ko takk takk suuf. Jigéen ju nangu ñu takk la takk suuf, jàppal ne yaay jigéen ji gën a manqué ci àdduna.
Ah mais Tutu Astu, xam nga tey dafa nekk nit koo xam dafa am tur.
Waaw.
Siiw na.
Waaw.
Kii di borom këram tamit siiw na, ndax boo xoolee ñoom ñaar lépp lu ñuy def ay duo da nga leen di gis ñoom ñaar.
Waaw.
Ñu nekk ci ñoo xam ne nekkatuñ ku ñuy présenté, ñëpp xam nañ leen. Est-ce que néewul tamit ni mu ni statut bi nga xam ne Tutu Astu am na ko ci dëkk bi ak moom tamit borom këram ni mu daan dundee Tutu Astu moo tax mu ragal a fësal takk gi?
Déggoo li ma la wax xanaa? Maanaam boo ragalee doomu aadama ñeme Yàlla, loolu lan lay doon? Yàlla moo la sàkk, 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 sàkk sa jabar. Yow bul ragal sa jabar, wax l'islam moo la ko daganal, l'islam moo la may lii. Man xam nga takkuma ñaareel. Takkuma ñaareel. Mais dama ne la tey su ma demoon bay takk ñaareel, du sama, nekkul sama programme, nekkul sama mission. Mais su ma demoon bay takk sama jabar, dama naan ko damay takk, donte nekkul suma xel, maa ngi ci yeneen. Am yeneen yoo xam ne tey li nekk sama bopp mooy jël sama njaboot ak sama jabar, casé leen, ñu nekk ci condition yu baax, ma nekk ak ñoom, dund ak ñoom belle vie, parce que sonn nañ te ñu ngi daw ci man, amuñu vie.
Tey sama xalaat mooy nan laa leen mën a caser ñu nekk ci jàmm. Mais bu ko Yàlla dogaloon tey ba ma dem ba bëgg a takk jabar, mais dama naan sama jabar damay takk jabar. Mais lan mooy di ngeen di àndee ñaar di photo ko wane lan la? Mais yow faa jigéen bu la, góor bu la respecté du la proposé takk suuf. Takk suuf genre doxaan la rek, du jabar sax, doxaan la nii rek, parce que da nga koy nëbb, yaa ngi koy nëbb nit ñi, yéen nëbboo ko Yàlla, Yàlla xam ne lépp. Loolu mooy da nga ragal nit ñi, ñeme Yàlla. Jigéen bu nekk buñ considéré rek, respecté la, góor du la proposé takk suuf, du la ko proposé. Loolu mooy kaa ñu takk maa, kaa ñu sëy maa yow, mais kenn du ko xam. Loolu nit jigéen ju koy nangu sax nekkul jigéen bu normal. Ak ku ko mën a nangu nag.
Mais Awoush Kitty lañ wax de, te Awoush Kitty génn na, def na ay révélation.
Ku ko dama ne la
bëgg man la ñu takk.
Mais ku ko mën a nangu laa tudduma benn tur. Jigéen ju mën a nangu loolu ñu takk la takku suuf, jàppal ni yow yaa jàpp sëy bi, waaye sëy bi jàpp la. Jigéen dafa am ay valeur. Jigéen Yàlla daa am lu mu ko defal. Góor am na droit am ñeenti jabar ci bu ko bëggee te man ko. Soo ko bëggee te man ko, sa diine may na la ko, demal nga takk ko, ñu xutba ko, séddale guro gi, l'islam ñu xam ni am na, am nga jabar. Waaye kaay ma takk la ci suuf, loolu képp ku koy def, jigéen ju ñu proposé takk suuf nga ànd te jàppal ni nekk nga jigéen joo xam ne amoo personnalité, ki la koy proposé respecté wu la. Jigéen, góor su la bëggee da koy fisal.
Mais la plupart ci célébrité yi dañ koy bëgg takk suuf, pourtant bëri na fi, am na ñoo xam sax waxuñu ko.
Même buñ ko defee tam, kan takk, jàppal ne yow yaa toog ci sëy bi rek, waaye considéré wul la. Góor su la bëggee da koy fisal. Man sama jabar jéem a bëgg ne ah grande dame, mais nga xam ne moom mooy madame Niang, ma bëgg ko lool, dama koy takk, takku ma ko takku suuf, dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Mu toog di ma muñal, tubaarkàlla, Fall aramale aramale jaw mbaa Yàlla ma Yàlla bàyyi yow nga baax loolu di ma muñal nag. Boobu neexee ba mu naqaree ba tey yaa ngi toog maag yow li ma naan mat laa duddoo ba tubaarkàlla, maa ngi sant loolu tamagul lépp. Waaw, sama xarit boobu nga xam ne non, sama jabar nag nee na ma maytul Malick, ndax Malick Dakar Buzz moom ñemewu ma ko te moo yëy te man sama jabar ku mu ñemewul ñemewu ma la. Mais dama la bëgg a xamal ni faa sëy Yàllaa koy dogal. Tey l'islam def ne la am nga droit takk ñaar, ñaar sax la jiital. L'islam wax takkul benn, ñaar la wax, takkal ñaar, ñett ba ñeent, ñaar la njëkkee. Boo takkee aawo mu bëgg la nga bëgg ko, nga dem ba Yàlla may la ni gis keneen ni bëgg naa ko, am nga droit dem ñaani ko. Man foofu góor ñi defuñu dara de, jigéen ñi ñuy takk laa mere. Yow tey ñeme bëgg nga ko la takk takk suuf? Lu tax say nawle bu ko nangu?
Des fois alal ji, des fois bi situation bi mu nekk.
Lan mooy situation bonooru ko dàq? Jëkkër joo xam ne bu lay woo day làqatu, buy français day làqatu, léeg-léeg mu dàq tàggoo mbur ñëw ci yow, mais loolu du jëkkër. Jëkkër li ci dàq ci sëy mooy léeg-léeg ngeen ànd yéen ñaar dem ba cour de cassation, lekk lakk jën, naan seen ci d'orange, lekk màdd, ànd ak sa njaboot ñibbisi. Mais loolu mooy ménage. Ménage du ay millions, du ay milliards, du appartement, du oto. Xam nga luy neexal ménage? Ànd ak sa jabar comme ni may def, yàpp ko sa oto, dem cassation, lekk lakk jën, lekk màdd, lekk tol, naan ay jus d'orange, ànd ak xale yi lekk glace, jaar corniche, naan ndox kooku, ñibbisiwaat. Loolooy ménage. Jigéen ñi ko ci nanguwul nag, jàppal yow yaa jàpp sëy, mais sëy jàpp la. Sëy noonu lañ koy defee. Ak lu góor mën a yor ci alal, bu la bëggee ne ko fisal. Yow lu tax nga bañ ko?
Parce que nee nañ doon la boo amoon tey doom wala dara duñ ko reconnaître.
Non, doomu ma jur. Parce que li l'islam daganal ba tey day dagan, li l'islam bonal ba tey day bon. Jigéen ñi nanu yeewu. Góor su la bëggee ragal aawam ne la damay takk takk suuf, te wutaal bu sëy ba yëngatoo bu bàyyi la. Ah, ki la ragal ba ñëwee ko wax aawam, saa bu sëy ba yëngatoo bu fasawaat la, dalaa takkoon takk suuf. Takk suuf lan lay servir jigéen? Loolu takk suuf genre doxaan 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 la rek, doxaan la rek, doxaan gu nëbb la rek. Du sëy de, non non.
Am na solo.
Waaw.
Da koy fermer rek ak cas bi nga xam ne xewoon na fi rek, mooy ki nga xam ne moo doon nekk doon yore Mouhamed mi nga xam ne moo doon yore ñi nga xam ne seen xel yi màccul ba kenn kii tax dafa mujjee tëddee moroomam.
Pape Niang.
Pape Niang. Te yow yaa ngi dund ci social bi.
Waaw, di ko masaw, muy sunu xarit, ndax lépp lu baax lu mu def ànd nañ ci ak ñun. Gis naa tiktokers ak tiktokers yi, kenn ku nekk di live. Man mii ñu bëri wonoon ma ci ne ma dama ci nan dañ ci def émission, ma bañ. Tey ji laa ci waxaat. Mosuma cee wax. Ku ne woo na ma ci, ay organe de presse yu bëri woo na ma ci, may leen loolu du ma ci wax. Pape nan xool li baax li mu doon def. Pape ñooñu mu jël fat leen këram, Bu leen fatul woon këram, ci mbedd mi lañ jëm. Bien vrai que ni def nay erreur, parce que góor ak jigéen waroon leen a boole. Beneen bi des, erreur bi mu defaat moom, te erreur est humain, man dama koy def, yow da nga koy def, keneen da koy def. Mooy que bi loolu amee, li mu waroon mooy tey jël téléphone am, wàcce live bi, dem yóbbu xale bi hôpital, ñu xool ko. Mooy première chose. Buñ ko xoolee, bu dee loolu am na, du ma sax woo yaayu xale bi téléphone, damay taal sama tool dem ba ci yaayu xale bi, ne ko: yow kat, kii da nga ma ko joxoon parce que dafa am feebaru xel, ma ciy sàkku pour mu am xel, pour mu wér. Dogal dal na ma ci léegi léegi li. Su boobaa yaay xale bi mën na am compréhension, xam ni Pape souhaité wul loolu, peut-être lu war a am la. Mais dafa juum rek, te loolu ko dal juum ma dama dal, mën na dal keneen. Loolu rek la, mais erreur boobu la def. Beneen bi des mooy ni mu ko waxee publiquement ci kaw rek. Mais nit mooy juum, xar du juum, fas du juum, mala du juum, nit ay juum, nangul nañ ko. Mais nanu xool ne Pape Niang aussi, du dama koy défendre. Pape lépp lu baax looy def na ko fi. Fekk naa plusieurs fois ay nit ñu am problème mu taxaw leen. Ànd nañ ba taay ay nit ñu demoon ba perte, ba seen famille gedd leen, mu récupérer leen, ànd ak ñoom di def ay traitement ba nu wér, mu yóbbuwaat leen seen kër. Ànd naa ci ak moom. Bu ko doon lim du jeex. Plusieurs fois ay ndeela, ay bari na yoo xam tey ji maa moom ci ànd, mu ci sonn nag, parce que moom amour bi mu am rek mooy fekk ku nit ñi gedd, société bi gedd la, mu récupérer la pour nga bokkaat société bi. Mais nag nit ku ne li ngay liggéey ci ngay juumee, nan ko baal ak te xam ni souhaité wul loolu. Moom itam mu jàngee ci ni nit tam buy liggéey dafay ànd ak professionnalisme, nga mën ko teg ci ay normes ba kenn ku nekk nga jox ko cëram. Loolu rek la. Mais Pape moom nit ku baax la, ñu ko ñaanal Yàlla, nit ku rafet xol la aussi.
Nit lan mooy risque métier bi, genre social bi ngay dund nii?
Waaw, man sama social, man moom awma ci risque, parce que Yàllaa nga ma ciy suturaal. Mooy que ni toujours damay fekk feebar, ma filmer ko, ñaanal ko ndimbal, def numéro téléphone am, lu waaye am jàppale ko. Su wéree ma jëliwaat ko, su génnee àdduna ma demaat fa. Suñ tali jël ay millions, ma ne ko ñaata nga dajale, mu ne ma am naa nangam, ma ñëw ñu compter ko, wan ko Sénégalais yi, ne leen lii la dajale, du maa ko dajale, moom moo ko dajale, wanaat ko ginnaaw. Du ma yóbbu hôpital, du ma faj, engagé wu ma, parce que damay def lu ma man. Soo dajalee sa xaalis ba am say millions, yow yaay dem faju. Bu sa xaalis jeexee nga wow ne ma sama xaalis jeexaat na, ma programme waat la pour defaatal des émissions, ñu defaat say numéro. Du ma dajale xaalis, du ma denc xaalis. Am na yenn ci ay kilifa yoo xam ne nag dan may woo ne ma bugguma malade bi am sama numéro, yow laa bëgg nga joxal ma ko, parce que dëkk bi dafa bëri ay arnaqueur. Comme la preuve, ku ci mel ne Youssou Ndour dugal na ak mu woo ma téléphone, jox ma 3 millions, boole ma ak Mara Dieng. Man la jox 3 millions, waaw. Jël ma ne ma cas bi lu ko dal, ma ne ko dafa am tumeur, mu amoon tànku éléphant, lu koy faj, ma ne ko 3 millions, opération bu ne 1 million la, mu jox ma 3 millions. Ma jëw woo xale bi ne ko kaay bu subaa ñëw fi, koor la woon, te ci télé laa waxee bi may woo mi ngi tuur xéewal moom di jooy. Xaw ma yéex naa xam sax ni moom la, mais soo yow suy wax ngay wax di nga xam ne bu yàggee moom la. Mu ne ma ndogu wunu, kaa bi nga dugal dafa yàq sunu ndogul tey, ndogu wunu, kenn ndoguwut suñu kër. Ma ne ko lu ko dal, mu expliqué ma, ma ne ko xaaral ma xool ko, ba dugg Dakar ba gis vidéo bi. Ma ne ko Awa Sylla la, 3 millions koy faj. Mu ne ma dinaa ko jël en charge, mais bu ko wax. Ma ne ko noonu, dimbali ma ba wax ko, dimbali ma rek ma wax ko, dina ma may opportunité ñu xam ne man Dakar Buzz ay kilifa ñu ngi koy seetaan ak ay borom xel. Ci suba ga mu ne ma naa yónni Mara Dieng mu jox ko 3 millions. Mara mi ngi may seetaan, Mara moo indi 3 millions ak Fatou Kiné Dem, mooy journaliste bi génn àddina te mu ne woon TFM. Ñoom ñoo ko indi. Bi ñu waree ñëw, moo woo Awa Sylla ne ko am na ku la jël en charge suba, boo naanee café rek ñëwal suñu bureau. Mu ñëw ñu jox ma 3 millions yi, ma jox Awa Sylla 3 millions yi, ne ko sa papa Youssou Ndour moo la jël en charge. Opéré na Fann, di nuyu waa Fann aussi, jàppale na ma ci programme nañ ko, opéré ko ba mu wér. Man lañ ko bàyyile, man mii maa ko maye, mi ngi ci néegam di sëy.
Macha Allah.
Tey muy acte boo xam tey bokk na ci yi ma gën a marqué. Youssou Ndour daje nañ Masaalikul Jinaan, ma fàttaliwaat ko cas bi, mu recevoir ma, waxtaan ak man, gën ma encouragé, ne ma fonce, liggéey yaa ngi ci liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Encouragé waat ma. Mais bu dul loolu, Yàlla nga may suturaal ba musuma ci am benn problème, parce que li ma ciy liggéey maa ngi ci sant Yàlla nag. Gëw ma am ci problème, parce que rythme bi ma nekk du ma ko wàcc, du ma gàddu kenn yóbbu hôpital. Léeg-léeg nag am malade yoo xam ne diw def naa feneen, du ma jox malade bi xaalis, yóbbul ma ko hôpital, toppal ma ko. Ma dem hôpital ci samay relation, wax ak major bi, ñu programme ko opération, ñu dem fay lépp, ma photo kit opération bi yëpp envoyé la ko. Malade bi dugg, ñu bu opéré ko, mu topp traitement.
Mais pour ay risques yu ci nekk moom bariwu ci, parce que soo ma nee sax dama feebar, man dama naan la foo dëkk, photo vidéo ko nga envoyé ma. Nga vidéo envoyé ma xool. Bu dee lu wala xaar ma xaar loola, bu dee lu urgent ma xool di ma koy programmer ba ñëw, parce que borom baaraam bu dagg ak borom tànk bu dagg bokkul. Kenn ku nekk naa la calmer ba yow doo xam li tax ma calmer la, mais di nga bu yàggee di nga xam ne lii moo tax. Ndax soo fekkee da ngay baaraam bu dagg di kaas, nga gis ma dugal ko am tànk bu dagg, di nga ne ko lii tax Fadel di ma xaar loo. Système boobu laay liggéey, mais Yàlla ma ci suturaal, ndax faa liggéey boo ko tegee ci yoon rek Yàlla mën na la cee taxaw. Liggéey boo dem ba dem ci Màkka ñaari yoon grâce à liggéey bi, Yàlla kenn mënu koo nax.
Dëgg la.
Te bi ma yóbbu Màkka du un franc bu ma joxe, ay jaamu Yàlla ñoo ma ne jox ma sa passeport, xaw ma sax fu ma yóbbu, ma photo passeport envoyé, ñu ne ma yaa ngi sont jaamu Yàlla yi, ñu ne dañ lay jaamu ci yow, dañ lay yóbbu Màkka.
Macha Allah.
Ma dem ñëw, ñu ne ma da ngay demaat. Incha Allahu ci kàttanu suñu borom, le 8 septembre bi maa ngi war a delluwaat Màkka.
Macha Allah.
Te loolu lépp social bee koy di, ndax nit ñi kenn mën ne mën nga nax nit ñi, mënoo nax Yàlla. Képp ku nekk social daal, li ma lay dénk mooy loo ko mën a sellal na nga ko sellal, teg ko ci yoon, te xam ne nit ñi bëgg noo def lu baax, mais doo wax nit ñi, doo wax pour nu gëm la, da ngay jëf pour nu gëm la. Ay millions jaar na ci sama loxo, mais moom ma ko soxlawu ma ko. Suñu kër ba tey day Non, oto bi xam nga, oto bi xam nga fi mu changé oto bi.
Mais ñu bari nee nañ moom nga changé oto bi.
Aali suuri la ñu jël, mooy ki bëggoon génn këram.
Waaw.
Ñu def ci liggéey boobu, amaat gis na liggéey bi, ñu bëggoon ko génne, Sénégalais yi kenn ku nekk di ko jooyle. Bi ñu defee liggéey boobu, defal ko benn cagnotte bi mu am ci xaalis bu toll noonu. Kaliphone Sall woo ma te ne ma Fadel maa ngi lay woo jotuma la. Ma ne ko sama téléphone bi moo daanu sànq bi may wàcc sama oto bi. Mu ne ma yow waroo am problème téléphone, su guddee damay yéeg ci live bi, naa yéegal Ali, yéegal femme bi ko jaay terrain bi, yow dinaa la ci yéegal ndax yow yaa liggéey liggéey boobu, il faut que ñu wane la. Ma ne ko d'accord. Mu ne ma yow sax su guddee sax naa fexe ba nga am téléphone yow Fadel. Ci télé laay waxee, Kaliphone mooy seetaan. Ci guddi gi Kaliphone taal live bi, man du ma live, sama compte TikTok mën naa live su ma neexoon taal live, mais du ma live. Keroog li ma man du ma nitu live, sama jabar sax ma doon dugal ni ñuy live, xamu ñuy live, naa ma bësal fii, ma bës Kaliphone ne leen Fadel moo liggéey liggéey bu rëy boobu, récompense pour Fadel dafa war a am iPhone 17. Même pas 10 minutes, téléphone Kaliphone dafa plafonné 2 millions. Mu ne Fadel am nga 2 millions pour iPhone 17. Ma ne ko man soxlawu ma iPhone 17, sama oto gis ngeen ko, Ford laay dafa suufee, 2 millions dañ ma ko jox pour iPhone 17, maa ko moom. Man dinaa ci teg 1 million pour dugal sama oto, pour am oto boo xam ne bu ma nit soxlaa ma def fekk ko fa. Looloo indi oto bi. Mais man ku ma xam-xam ne man dërëm ak junni laa yemale. Ba tey suñu kër famille laa dëkk, dëkkuma ci étage, beruwuma, te liy jaar sama loxo ci xaalis, bu fekkoon dama nekk nit boo xam ne da nga doyluwul rek, kon leneen la ñuy wax. Ñëw nga sama kër, bu ñëwee ba tey bu sama kër bu tawee day taa de, barki Serigne Saliou. Mais sama dignité ak sama honneur moo ma dàqal loolu. Man soxla ma yëfi jàmbur. Mën na maa yëkkat sama loxo waat ko ci ne ku ma mës a lekkal sa dërëm, te fii laay waxee génnal, ku ma ko lekk, sama dignité ma dàqal loolu. Soo tax Sénégalais yéene ma lu ne. Moo tax bi Kaliphone laajtee cagnotte bi, même pas 10 minutes ma am 2 millions.
Ndeysaan.
Ko loolu jub moo koy maye ak sincère ak gëm li ngay def. Mais maa ngi wax daal, ku ci mën a def social nga ñëw ci, yaatu na, malade yi bari na te mënuñoo def lépp. Yàlla Yàlla def jàmm te Yàlla yokk kër gi. Loo bëgg a laajaat?
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la nuyu ndax kilifa nga xam nga jële ko fii pour mu wax.
Amul problème, su mën nga bokk, parce que Univers Info suma kër la.
La.
Galo suma nit la. Amath ñoo bokk terrain bi. Yow suma jarbaat nga. Li tax ma fonk la nag mooy personnalité ak fayda. Sama oto bari na ay présentatrice, bari na ay reporter, mais daanaka suñu demee ci yenn programme sax yow laa jël ne la kaay. Loolu li la ko may mooy personnalité ak fayda ak liggéey bu tegu ci yoon. Ndax man bari naa jàmm, mën naa kaf, mën naa ree, mais ñàkk ma fayda. Mais nag dama bëgg jigéen boo xam ne tey dafay diiñ, te loolu laa gis ci yow, mooy diiñ, nangoo liggéey, dox farata, bu jeexee nga ñibbi. Loolu laa xam ci yow. Kon loolu dama koy seede say kanamu wéjur, nit ku baax nga. Amaat tam di koo xam ne l'homme terrain la moom, loo waay wax mu tool gisul ko. Métier soo ko respecté mën na laa may lu ne faa.
Dëgg la.
Àdduna doo wax pour nu gëm la, da ngay jëf pour nu gëm la. Ñun yàgguñu ci média, mais bi ñu ñëwee ci média fekk nañ suñuy nawle yoo xam tey Yàlla dimbali nañ tey ba am nañ ci benn tur boo xam ne am na ñu ci def presque 50 ans te Yàlla may leen ko ci. Yàlla kenn mënu koo nax. Lu ne def na ko ci, lu ne def na ko ci, mais lépp rek dañuy xam ni liggéey bi la. Ndax liggéey boo dem tey ban jël yëkkat nit ak noppam ni la kii am na papa, am na yaay, mais yow leen koy bàyyi la, yaa koy maye, fa la teraanga yam.
Métier boo xam tey def nga ko ci ba nit ne la kaay bii Màkkaa ngi nii, te Màkka fa la tukki yam, dëkkal la hôtelu 5 étoiles, nga escale Dubaï, xam nga dëkk yu baax yooyu, naan ay jus d'orange yooyu neex yooyu, xam nga loolu lépp social la ko mën. Ah, li daal lu mu nekk te bëgg suñu borom barkeel ko, na ko valoriser. Univers Info, yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla barkeel, di ñaan Amath Yàlla yokk ko te Yàlla sàmm ko. Nit ku baax, nit ku yaru, ku bari ay valeur. Bi nga ma woo, sama oto daa paan, ma ne ci, mais lii la ma ne ci laa bokk mooy mënumaa bañ.
Dëgg la.
Ndax kër gi sama kër la. Yàlla na ko Yàlla yokk ci barkeel.
Allahumma amiin.
Di ñaanal ñëpp jàmm.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Aimer, liker, partager, nga seetaan ci émission yi am solo yi nga xam ne dañ leen koy dëgmal fii ci biir Univers Info TV. Merci beaucoup Amath ci cadrage.
Le grand cadreur.
Le grand cadreur.
Kenn du moom ci biir réew.